5 milliards rek, 5 milliards mu woo ku xam assainissement, bu ko defee maa la wax benn at, at bii du ñëw Touba du inondé.
Loolu am
Côté jàkk bi du inondé.
Am na solo.
Xam naa ne idée boobu tamit dama ko lancé, peut-être autorité ñu nekk Touba bu ñu ko déggee rek, ñu bàyyi état fale ñoom ñu defar seen bopp.
Am na solo bu baax a baax, sëñ bi.
Ok, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Allez, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Soo amee keneen ku nekk ci ligne bi rek, ñu daal di koy jël, daal di waxtaan ak moom. Am na ku nekk ci ligne bi, allo. Voilà, wàññil volume bi tuuti pour que déggante bu mën a neex. Da leen continuer aussi di like live bi, da leen koy like bu baax a baax a baax. Am na ku nekk ci ligne bi. Allo, oui, wàññil volume bi tuuti, sëñ bi.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax.
Maa ngi seen biir émission bi.
Yaa ngi ci biir 313 digital, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi leen di siyaare.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, li ma bëggoon wax ci inondation yi ci Touba.
Waaye ñëwal.
Waaw, xam nga Touba dafa amoon un projet d'assainissement. Ñu jox ko ONAS. Léegi bi ñu ko joxee ONAS, ONAS ñëw war ko exécuter. Léegi ñu jox marché bi une entreprise chinoise. Moo ko doon réaliser. Léegi entreprise chinoise boobu, léegi ñoom dañu dem ba ci digg bi, ñu am problème d'acompte. Finalement travaux yi ñu arrêté ko. Or le projet d'assainissement bi nga xam ne amoon na Touba, Serigne Saliou Mbacké moo ko tracé woon. Serigne Saliou Mbacké dafa waxoon ni dañuy déparé ci jumaa ji, def un pompage, yóbbu ko kër Ñang. Ñu def fa benn bassin de rétention, def fa benn système de pompage. Bu fa jógee day dem Njurul. Bu demee Njurul, mu jógee fa mu teere xel kom. Ndax nee na ndoxu taw yi wala ñu ko perte.
Dëgg la.
Loolu la sëñ Saliou tracé woon.
Macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla def mu jóge fi. Am ñoo xam ni dañ ne rek jëmm ji nekkatu fi.
Waaw.
Wante ñi defoon projet bi ñu ngi fi.
Dëgg la.
Ñi ci doon xalaat ñu ngi fi. Ñu gis ni ñu dévier projet bi, yóbbu ko, am na fu ñuy wax Kamb ya. Kamb ya foofu dañ fa daan tibb suuf. Ñoom ñu jël ndox mi Kër Ñang yóbbu ko foofu, def fa beneen bassin yu nekk foofu. Léegi ñu am ñu yaakaaroon ñu bassin boobu du fees. Léegi ñu prévoir deuxième kamb yi ne bu fi feesee ñu defaraat beneen bassin foofu. Xam nga ba léegi nekkuñ ci projet Sëñ Saliou.
Dëgg la.
Léegi nag bassin boobu nag moo fees daaw. Benn bassin bi mu feesee, daal di commencé toj, ñëw ci tali bi. Kër Ñang, système de pompage ba ñu fa def. Début bi boo xoolee tuyau yi jógee jumaa ja ñëw kër sëñ kër Ñang. Dimension tuyau yi bokkul ak dimension tuyau yu jógee foofu Kër Ñang dem ci kamb yi. Parce que tuyau yooyu, tuyau yi jógee jumaa ja, yow mun nga cee dox ci biir. Mais bi ñu yeggee, bi ñu démarré Kër Ñang di dem, ci système de pompage bi dañ fa def des tuyaux yoo xam ne dimension yi dafa tuuti. Léegi nag daaw bi taw bi ndox mi ñëwee, pompage bi taxaw Kër Ñang. Bi pompage bi taxawee, bassin Kër Ñang tamit daal di séddee.
Voilà.
Ndox mi dugg Kër Ñang, moo tax daaw nga dégg inondation Kër Ñang. Léegi ñu ne woon état bi ñëw na fa daaw, ñu dañoo teel a fàtte. Bi ñu ñëwee daaw ne dañuy réparer au plus vite, ñu ne nañu def provisoirement ay tuyaux, mais tuyaux yi creusé wuñ ko, dañ ko mettre en surface. Boo demoon léegi, boo doon dem ci yoonu Njuróot bi, di nga gis boo jaaree kër Sëñ Ablaat, di nga gis tuyaux yi nekk nii à vue d'œil. Moom la ñu yóbbu jaarale ko kër kàbb, Continue moom ne après bu ñu ñëwee, bu nawet bi jeexee, dañuy ñëw def ko ni ñu ko prévoir woon.
Dëgg la.
Loolu nag Yàlla def ci at mi ñu envoyé ma message man nii. Alerte ma, ma alerte Touba ci kanam. Ne leen j'ai reçu un message qui me fait comprendre que ni entreprise chinoise yi dañoo arrêté travaux yi te ci conditions yi, comme que assainissement bi yeggul, bis bu Touba tawee dina am inondation ren, te ren dafa naa ne bari ndox.
Dëgg la.
Mais dañ ma jox information ci suuf ne dafa am kilifa yoo xam ni dañoo jël ay commission, dañu wax wax ji mu leer. Ba xaalis bi ONAS waroon jox chinois yi am lu ci manqué, acompte bi matul, chinois yi arrêté liggéey bi, ñu koy sànnante ñoom seen biir ba ONAS menacé chinois yi ne leen bu ren bu amee inondation yéen la ñu porté plainte. Coow li sori ci ne chinois yi jëlaate liggéey, mais xamoon naa ñu du dem. Léegi nag moo tax première pluie bi, boo xoolee côté jumaa ji fi nga xam ne foofu moo doon point de départ bi. Moo njëkk a taa. Loolu mooy wax ji.
Dëgg la.
Il faut que ñu nangoo waxante suñu biir.
Waxante dëgg surtout.
L'État day déclarer 52 milliards, ça c'est le système mooy ñi fi nekk. Lépp luñ la wax ci ay travaux, wax la somme bi.
Ay chiffres.
Jàppal ni cette somme n'a pas été injectée dans ces travaux là. Parce que c'est ce système que les gens utilisent pour avoir de l'argent, malheureusement. Te entreprise boo ko jëlee mu calculer la ne lii 52 milliards la, am ñu ci jaar, ñii laal 5 milliards, ñii laal 1 milliard, ñii laal 2 milliards.
Marché yi la, marché yi noonu lay demee.
Waaw, léegi chinois bi, entreprise bi moom day def la nga ko jox.
Dëgg la.
Bu nga doon jënd ay tuyaux yoo xam ne dimensionnement bi dafa war a normal, da ko fay bàyyi.
Voilà.
Daal di jël ay tuyaux yi nga xam ne moom da ci am bénéfice.
Dëgg la.
Loolu rek, loolu mooy problème Sénégal.
Loolu la.
Ça veut dire que les chiffres qu'on nous annonce moo nekk ci marché bi réel.
Dëgg la.
Mais dans le décaissement, ce montant n'est jamais décaissé. Donc dañ koy séddoo ci parcours bi, dafa am kilifa bi dina lekk, ONAS lekk, état lekk, keneen lekk, keneen lekk. Commission yi dañoo bari bari ba nga xam ne à l'arrivée l'entreprise n'a jamais l'argent pour faire ce travail. Donc liggéey ba du baax. Képp ku laal ci commission mënoo surveiller des travaux. Kon ren nag jàpp leen ni Touba ren moom lu ndox mi gën a bari, taa bi gën a métti. Loolu man maa leen ko yëgal fii. Léegi nag ñoo xam comment parer au plus vite. Ah, bu ñu mënee def ay bassin, il y a un plan très simple. Ah, Touba corniche la, dafa wër jumaa ji. Corniche bi c'est dégagé, jëlal quatre points corniche yi.
Voilà.
Nga prévoir fa ay bassin de rétention. Def un système rapide de drainage des eaux mu dem fa. Loolu rek la mën a dimbali. Mais sinon inondation yi moom kenn mënu koo moytu ren.
Dëgg la.
Kon naa leen di sant bu baax ci seen émission bi.
Jërëjëf. Lay jaajëfal.
Xam nga ni loolu
Lay jaajëfal bu baax a baax a baax ki nga xam ne moom moo woote sànq, mu daal di yëkkati wax kàddu yu am solo, ak ñi nga xam ne ñoo fi jot a woote tamit, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. L'émission tire à sa fin. Di jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi doon ñëw bàyyi xel sur 313 digital.